Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faj.
Inaar sa ndem jafe na ictilaaw nag feeñ mi naa ca jëmm ja. Su fekkee jëmmi yonent ja feeñu la nga janoog moom fii xel ci sa bakkan, loolu jafe na la. Déglu lii may wax si rek. Sayyidun kullu wasfin, bépp melo, ibtadaata boog tàmbali nga bii ci moom. Al wasfu matal al wasfu melo, bépp melo boo xam ne moom nga tàmbalee ne yaa ngi koy tagg yonent ne tàmbalee mbaay istawa ba matal axbaaral fadli soloy ngëneel ibtidaaw tàmbali nga de. La nga tàmbalee rek dafay jeexal mboolem xeeti ngëneel de. Yaa ngi bëgg a tagg yonent ne lii laay tàmbalee, boo tàmbalee rek sooy booba la nga jëkk a wax rek jeexal na mboolem i ngëneel de. Luñ tàmbalee woon darsu bi tey ne naka la kenn xéegut sa xéeg, mboolem yonent yëpp xéeguñ xéeg yi yonent bi xéeg ci saayir ak baatin. Waaye sayyidun sangala dax ko reeyam tabasumu muuñ la. Waaye yonent Yàlla ni meloon boo ko bëggee xam ni la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam, déedéet, muuñ rek sallallahu alayhi wa sallam. Wal masi dox alhuway na ndànk, yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw, mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de, dox ndànk rek, ndax du yàq, ndax du xemeem, du ragal moom. Moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de. Wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la. Yonent bi tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de. Boo ko bëggee gis muy nelaw gis muy nelaw, boo bëggee gis muy jaamu Yàlla gis ko muy jaamu Yàlla de. Nelaw tuuti jaamu Yàlla tuuti, nelaw tuuti jaamu Yàlla tuuti, waaye nelaw ba ne xanjang kenn mësu koo gis ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bo sëri waaye na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñu wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam. Nu yonent meloon, jëmm la woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay, du njool du ndaama, mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam. Su loolu su taxawee moom rek ca nga koy xam, waaye nag su taxawee ak nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de, loolu moom martaba baa ko ko may. Waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de, gudd xayibalu ko gàtt xayibalu ko, ma nga ci diggante ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la, weex goo xam ne dafa ànd ak a xonq. Loolu lu ko waral yaaram nit ña dëkk teeru weex rek mooy taar fi ñoom, ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de. Yonent miñ bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp, moo tax dafa weex ba noppi, waaw weex goo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de. Waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de, nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li. Waaye su summeekoo nag yaram nga xam ne moo ne ci biir malaan yi nag, kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag boppam dafa rëyoon, kawaram dafa saqoon sallallahu alayhi wa sallam, ay bëtam dañoo rëy, ay yéenam dañoo saq, ay xefam dañoo saq, bakkanam dafa yëkkatiku, gémmiñam dafa yaa, ay bëñam dañoo sew, bu ree fay mel ni melax, mooy melax, waaw, wala yuur yuur goo xam ne tey dafay taw de. Dafa gudd ay loxo, gudd ay tànk, waaw, maanaam dafa joti cër, dënnam dafa yaawoon, waaw, dafa amoon sikkim, waaw, bu sëq, waaw, ak i faas sallallahu alayhi wa sallam. Dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca, waaw, ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi, waaw, yaxi loxo la ak yaxi tànk. Loolu mooy melow jëmm ja. Su melo noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muñ rek la, doxam dafay dox ndànk, nelawam nga mentu la de. Meloom daanañ ko melal, indi Abu Hurayrata daana ko melal, Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal, Abu Hurayrata daana ko melal de. Waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de, ku mate ni yow jigéen mësu koo judde. Ne su fekkoon ne jigéen ña, jigéen ñi Salixa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya, su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo, seen xol la ñuy dog de. Yonent gën a rafet foofu Yuusufa de, yonent ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yuusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattu ci moom ba di dogu ci moom di fitnawu ci moom, moom dafa taaru woon rek. Yonent nag moom dafa taaru ba noppi màgg boole ca. Soo ko gisee da nga koy ragal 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 ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp. Soo jaxasoo ak moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindeef Yàlla yi de. Nit daana ko gis rek di karkari lox mun a xoyofalal, man duma dara lu may Benn waaye laa boo xam ne as njigéen ma jur rek ci Makka, njigéen su daa lekk ay seel rek. Waaw, Aminatu mooy sama yaay, duma dara, duma buur, duma dara de. Boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal, boo jaxasoo ak moom nag dootoo bëgg a tàggoog moom ngir waaw jikko ju rafet jëre. Kooku le mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.